Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sencours TV to learn English with Mr. Ba. Dal leen ak jàmm beneen yoon. Dañuy continuer ak yéen ci English conversation bi. Tey nag waxtaan ak ki ngay liggéeyandoo la ñu am, muy sa coworker. Ñi ànd ci Sara ak ki muy liggéeyee. Coworker mooy ki ngay liggéeyandoor, your coworker. Good morning, Sarah. How are you feeling today? Good morning, Sarah. Naka suba si? Mbaa yaa ngi ci jàmm? How are you feeling today? Moom ak how are you benn lañu, wala how do you feel, wala how is it going? Sarah nee na, good morning, I'm doing well. Fay naa la, maa ngi ci jàmm bu baax. I'm doing well. I'm doing well tamit ci tontu mën nga am yu bari. I'm good, loolu lay tekki. I'm fine, loolu lay tekki. I'm okay, loolu lay tekki. I am alright tim loolu lay tekki. I'm doing good mooy everything is good, mooy I'm doing well. I'm doing well. Good morning waxoon nañu tim ne ci tontu yi wala ci laaj ci nuyoo yi, daanaka boo jëfandikoo rek mooy nekk tontu ba si li ko daggee hi, hey, hello, good morning, good afternoon ak good evening. Kon li ñu amoon good morning mën nañoo fayee ni good morning. Coworker bi nee na, yesterday you left early. What happened? I was worried. Yesterday you left early. What happened? I was worried. Mooy yow démb da ngaa teel a quitté, da nga fee teel a bàyyi ko. You left. Lu xewoon wala lan moo xewoon? What happened? I was worried. Dama jaxle woon. No, there wasn't any problem. One of my sisters was sick and they called me immediately. There wasn't any problem. One of my sisters was sick and they called me immediately. Non, déedéet, du dara, dara xewul woon. Kenn ci samay rakk moo feebaroon wala samay mbokk yu jigéen, ñu woo ma ci saa si. They called me immediately mooy dañ ma woo ci saa si. Coworker bi nee na, how is she? Ah, is she feeling better? I hope she feels better soon. How is she? Is she feeling better? I hope she feels better soon. Nu mu def nag mooy how is she? Mi ngi ci jàmm, ndax mi ngi ci jàmm, maanaam is she feeling better? Ndax mu ngi yëg jàmm. Ah, I hope she feels better soon. Mooy yàlla na tene, maa ngi koy ñaanal. Comme que maa ngi njortu, maa ngi bëgg, dina ma neex lool mu am tene bu ci kaname. Loolu mooy ci wolof yàlla na tene, maa ngi koy ñaanal mu tene. I hope you feel better. Maa ngi lay ñaanal nga tene, maanaam bëgg naa nga tene. Kon sama yéene mooy loolu. Loolu moo tax foofu tim doo mën a jël wolof bi rek nga def ko anglais direct, ci waxi ni tim bokkuñu. How is she mooy moom nu mu def, ay affaire am nu mu def. Sarah neen she is feeling better. Thank you so much. She didn't eat anything yesterday. She is feeling better. Thank you so much. She didn't eat anything yesterday. Ah, mi ngi ci jàmm, jaajëf, yow kay sant naa la sax. Moom de lekkul dara démb. Didn't eat mooy lekkul, maanaam ñàkk lekk. She is feeling better mooy moo ngi am tene ci ku feebar, bu dee jigéen. Bu dee góor nga ne he is feeling better. Bu dee yow miy wax yaa bëgg wax yaa ngi tene, I am feeling better. Bu dee ñun, ah, we are feeling better. Yow nag, ah, you are feeling better, yaa ngi tene, yaa ngi am wér. Lépp lu ñu wax rek dolli ci better, loolu mu ngi gën a baax, mu ngi gën a avancé comme niñ ko bëggee woon. It's getting better muy affaire yaa ngi dox, maanaam boo ne ma how is the work, naka liggéey bi, maanaam ah yeah, it's okay, it's alright, it's getting better mooy moo ngi dox, moo ngi gën a avancé, moo ngi gën a def ni ñu ko bëggee. Ok, she is feeling better.
Mi ngi ci jàmm, mi ngi tene. Coworker bi ne, did she go to the doctor? Ah, she must go there. Did she go to the doctor? She must go there. Ndax dem na ci fajkat? Ndax dem na kër docteur? War na fa dem nag. She must go there mooy she has to go there. Dafa war a dem, loolu dafa war. You must do that mooy danga war a def loolu. You must listen to your parents. Danga war di déglu say parents. You must find your own way. Danga war a seet sa yoonu bopp. Ok, must do something mooy have to do wala has to do bu dee he wala she wala it. Ok, did she go mooy ndax dem na wala demoon na. Bul jàpp ne dañoo war a wax ne did she went de, donte ne go past mooy went, waaye temps bi moo ngi nekk ci do bi mu ñëwee comme did. Ok, did she go to the doctor? Bu fekkoon da koy tontu ne waaw, demoon na, dañuy jëfandikoo went. Yes, she went. Ok, Sarah ne, how about the task? How about the task? Did you accomplish all? How about the, how about please, li nga bëgg wax naka. How about, naka, naka liggéey bi? How about the task? Naka liggéey bi? Did you accomplish all? Mottali nga lépp? Ndax mottali nga lépp? Accomplish mooy to complete something wala to do something completely, mooy mottali. Accomplish all mooy lépp. How about you? Yow nag? How about the job? Naka liggéey bi? How about your travel? Naka sa tukki bi wala your trip? How about the holidays? Naka feet yi? How about please, li nga bëgg a wax naka, naka. Ok, accomplish mooy mottali mbir, mooy mottali. To accomplish the work wala the project, mottali liggéey bi. Ok, how about the task? Task bu léegi tim mooy liggéey li nga war a def. Did you accomplish all? Ndax mottali nga lépp? Coworker bi, well, I tried, but it was quite difficult for me. Have a look then. Well, I tried it. I tried, bul wax I tried it. I tried it. I tried it, but it was quite difficult for me. Have a look then. Waa, maa ngi doon jéem sax, waaye daa xaw a jafe ak man. Xoolal, have a look mooy xoolal, mooy look rek. Have a look mooy xoolal, ba léegi mooy look. I tried mooy jéemoon naa, maa ngi doon jéem. But it was quite difficult. Quite difficult mooy lu xaw a, lu xaw a. That's quite easy mooy loolu dafa xaw a yomb. That's quite difficult mooy loolu dafa xaw a jafe. Good. Shara ne, ah, ok, I will check then. Then gi nag doo ko jox benn tekki. Then gi mu ngi ñëwee ci link nooy demee ba comprendre wax ji niñ koy dugalante. Then, ok, mooy teg ci. I will check then. Where is my computer? I left it there. Where is my computer? I left it there. Where is my computer? I left it there. Baax na, dinaa ko xool. Ana sama ordinateur bi? Fee laa ko bàyyi woon. Wala fii laa ko bàyyi woon, mën na ko tekki. I left it here wala I left it there. Here nag mooy fii, there mooy fële. Waaye I left it here comme I left it there. Here mooy fii, there mooy fële. Waaye saa su nekk there da dul tekki fële fu ñuy jàkkaarloog wala foo xam ne mënuñ fa dem. Ok, I see something there in your pocket. Gis nga, gis naa dara ci sa poos. Mën nga wax there in your pocket. Waaw, coworker bi ne, your computer, did you leave it here? Oh, I don't see it. Your computer, did you leave it here?
Oh, I don't see it. Sa ordinateur bi, fii nga ko bàyyi? Hii, gisuma ko. Xoolal ñetti phrase yooyu. Your computer, ci ni mu ñëwee wax bi moo tax mu nekk interrogatif ci laaj bi. Ah, sa ordinateur, did you leave it here? Kon fii nga ko bàyyi. Leave bi nag, past bi mooy left bi ñu amoon ci phrase bi jiitu. Ndax fii nga ko bàyyi woon wala ndax fii nga ko bàyyi? Ah, man de bu dee fii nga ko bàyyi moom, I don't see it, gisuma ko. I don't see you, gisuma la. You don't see me, yow gisoo ma. I don't see them, gisuma leen ñoom. I don't see him, gisuma ko moom ko góor. I don't see her, gisuma ko moom ko jigéen. Beneen bi des moom la ñuy jëfandikoo ni ndax ordinateur mooy computer, te computer comme que nekkul nit te benn buñ koy jëfandikoo dañ naan it mooy I do not see it, mooy I don't see it, gisuma ko. Sarah ne, don't worry, perhaps someone took it to accomplish something. It might be inside the office. Don't worry wala don't be worried about that. Perhaps someone took it wala nga ne someone else. Amul sax, garaawul sax. It might be inside the office. Ah non, garaawul. Mën naa am keneen moo ko jël wala mën naa am daa am ku ko jël ngir mottali. Ngir mottali, accomplish, gisoon nañ ko ci ginnaaw léegi. Mën na nekk mooy it might be. Ci biir mooy inside, ci biir bureau bi, bureau mooy office. Ok, don't worry, no, garaawul. It might be, ba léegi mën na nekk. Coworker bi ne, ah, ok, alright, check it out. Ok, alright, check it out. Kon baax na, xoolal, xoolal wala nga ne seet ko. Benn nga ci jëfandikoo wala nga ne check it out, mën nañ see jublu ñaar yëpp. Xoolal wala seet ko wala tim yër ko, comme niñ koy amee check ci English books bi in wolof ci Go for English bi. Donc si chapter bu nekk rek bu jeexee day am check. Check boobu nag mooy yër, mooy xool. Kon nga bàyyi ci xel bu baax. Baax na, xool ko comme que moo ngi ci biir. Thank you, bye bye.